Da nga xam ne lii du jàmm réew mi. Du jàmmi réew mi.
Du jàmm réew mi de.
Du respect ci Sénégal.
Waaw.
Yàq nañ diplomatie Sénégal.
Complètement.
Xam nga, moom laa la expliqué la fa passe benn copain mooy expliqué, ma ne ko man déjà li ma gën a def problème sax mooy déjà xoolal nu ñu ñàkkee ñun am gouvernement. C'est Sénégal yi rendre ci ko ñu amuñu état.
Ah, amuñu état.
Mais nu ñuy amee état? Affaire Macky Sall ci affaire ONU.
ONU bi, waaw, loolu noo ko jàngatee?
Ma sœur, Déjà.
génn. Yacine Fall génn.
Dafa am ñaari angle. Moom laa lay wax nii.
Ñëpp jóg.
Yow lan nga si dégg? Loolu dafa officiel?
Déedéet, ay rumeur.
Yow naka la lu toll ni état.
Ñëpp jóg.
Ministre des affaires étrangères nga xam ne dafa am doole ci état. Moom mooy état, mooy président bi.
Ministère de Souveraineté, walaay.
Di souveraineté. Est-ce que comprendre nga? Yow naka la ministère bi defee di def ay communiqué yu officiel di wax si loo xamante ni loolu yow officiel agul, kenn xamu ko.
Kenn xamu ko. Nga wax ci France.
Loolu mooy amuñu état.
Déedéet, yàq.
Amuñu état de.
Benn doomu sénégalais.
Pour yàq te Macky Sall su demee, Macky Sall su nekkee secrétaire général ONU, bu fekkee Macky Sall réussi na loolu dans l'histoire, kam moo mus a nekk loolu Sénégal?
Musu fi am.
Mus na am.
Afrique francophone musul am.
Merci, musul am Afrique francophone. Est-ce que Macky Sall mën na maanaam xeex Macky Sall jal na yàq image Sénégal?
Ak yàqal Afrique, yàq Sénégal.
Ok.
Mooy ñu bëgg ñu Sénégal.
Macky Sall, xaaral ma wax la rek pour wala ñi ni ñu cuunee. Ma sœur, déglu bu baax li muy expliqué. Tiens-toi bien, déglu bu baax li ma la dama ne la bu fekkee ni Macky Sall mu nekk Europe, mu nekk je sais pas, mu nekk fu mu nekk, mu jël dossier, mu gis avocat wu Farba Ngom, mu gis avocat wu Mansour Faye. Xam nga ñooñu dafa day sensible si parce que ay proches am lañ.
Waaw.
Parce que rapport Cour des comptes yi ñu arrêté, rapport Covid yi ñu arrêté, dañ ci gis turu benn ministre.
Déedéet, amul.
Lan la ñuy convoqué ministre yi? Dañuy waxtaan rek. Léegi loolu noonu, loolu bu fekkee Macky Sall dossier yooyu la jël, mu dem tàllal ko Nations Unies, tàllal ko, jël ko ci avocat yi, dem tàllal ko Nations Unies, loolu du crédibiliser Macky Sall?
Bu baax.
Arrestation yu abusif yi nga xam ñi ngi koy def, di ko def ay Abdou Nguer, def ko
Moussa Diakhaté.
Def ko Moussa Diakhaté yii nii. C'est avocat yooyu, dossier yooyu noonu, bu ñu ko jëlee ay délit d'opinion nga xamante ne tey ñoom moom lañ doon jëw utiliser ci diggante Macky Sall ak peuple sénégalais bi. Loolu Macky Sall bu ko amee, bu fekkee am na loolu noonu, loolu du gën a crédibiliser Macky Sall?
Bu baax.
Ñii ñoom ñooy yokk doole Macky Sall te renduñ ci compte. Ñoom ñooy yokk doole Macky Sall te renduñ ci compte. Léegi bu fekkee ne ñoom ñaar mooy am, bu fekkee dañoo ñoom dañu porter candidature Macky Sall, Sénégal porté wul candidature Macky Sall, Macky Sall day dem si beneen dëkk ñu porté wul candidature am. Déjà Macky Sall nii rek, yeneen dëkk yi mën nañu ko porter candidature.
Baax.
Waaw, léegi yeneen dëkk yi bu ñu porté Macky Sall candidature, Macky Sall gagné, mais loolu du gàcce Sénégal?
Sall gagné. Bu rëy.
Loolu du toroxtaange Sénégal?
Mais soxor soxor, mon frère.
Man dañuy waxtaan quoi. Man dama bëgg ñu delloo soit seen xel yi quoi, xam ni en réalité haine bi ñu jàppal Macky Sall la dafa am, maanaam munul, c'est-à-dire dañu war a nekk nit quoi. Ñoom xam ne lii maanaam duñ ci gagné dara. Tey Macky Sall mënul am dara lu jéggi jëmmam ji nii. Sénégal la misaal, Macky Sall fu mu taxawal Sénégal la fa taxawal. Macky Sall Sénégal la de.
Mu nekk
Mënuñu ko raxas ba mu set, mënuñu ko dindi ba mu set, mënuñu fexe Macky Sall dañ Sénégal, mënuñu ko. La preuve, ñoom ñu ngi nii, mënuñu jël. Bu ñu demee Burkina Faso, Mali, fu ñu mujj? Du Chine lañ mujj.
Kese.
Mais ñuy jëndi conteneur.
Waa kese.
Ah, ça dañuy wax dëgg rek quoi.
Chine nga xam Sénégal yi fa.
Waaw.
Fa la ñu naanee café.
Léegi kenn contre voyage yi, kenn contre dañu war a def ay dañu war a voyager, dañu war a am ay relations diplomatiques, dañu war a defar loolu yëpp. Mais lan moo koy defar? Lan mooy diplomatie? Lan la Abdoulaye Wade defoon? Abdoulaye lu ko Abdou Diouf deful?
Waaw.
Voilà, dégg naa Abdou Diouf def na ko lu nekk. Abdoulaye tëj nañ ko prison, lu nekk def nañ ko. Abdoulaye bi mu ñëwee toog ci pouvoir bi, lan la def? Lan la njëkk def?
Dem seeti yaay yëpp libéré jox ko.
Mais ñi ban Sénégal? Ñii Sénégalu Serigne Touba lañ bëgg def nii, Sénégalu Baye Niass, Sénégal lañ bëgg def, Sénégalu haine, Sénégalu soxorante.
mu jël
Nga def un an ci pouvoir, un an, un an dans l'histoire ci Sénégal bi am 65 ans, musul am benn njiitu réew bu ñëw jàpp benn haine buy tas dëkk bi, diviser ko ci kër yi, diviser ko ci ménage yi, diviser ko ci mbedd bi, diviser ko ci tali yi, ay haine yoo xamante ni soxorante boo xamante ni ay nit dee ñu leen ko yéene, méchanceté bu jéggi dayo.
Dugg prison ñu la koy yéene.
Mais c'est
Kontaan ñu la koy yéene.
Ñu dem, mais man je me pose, man maa monsieur le procureur ma ngay laaj quoi, mais en réalité moom xanaa gisul ñi fi nekkoon avant.
Collègue am yi fi nekkoon.
Gars yi, mais ñoom xanaa bëggatuñu honorer seen liggéey bi. Seen liggéey bi xanaa bëggatuñu ko honorer. Léegi Sénégalais li ñu doon xeex ci injustice, maase ñun ñëpp rang di dóorante, di xeex, di sànni ay xeer ba ay nit di ci dee, moo ko chaque fois ñii ñu amputé leen, ñii ñu toj seen i bët, ñii ñu tëj leen ci kaso bi, jàpp nañ ci ba jàpp ay xale yu ndaw a ndaw a ndaw. Ma ne ñoo loolu lan la woon quoi? Lan moo doon objectif bi? Réew mi nag leen rek moo fi am, li fi nekk leer na ñëpp. Fii coo rek a fi ne. Ñaar moo fi am: soit nga naafiq wala nga gis dëgg nga noppi, wala nga taxaw nga wax ko. Mais fii leen rek moo fi nekk. Sénégal amul lenn loo xamante ni ñii Pastef bi ñu accédé au pouvoir ba léegi, loolu lu leer la ci bëtu Sénégalais yi.
Amul.
Te atu Yàlla nag, kuy tukki boo jàppee yoon, boo yeggulee di nga xam fi nga jëm. Soo xamul foo jëm nag mooy xamoo, mooy dellu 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 fa nga jóge.
Dëgg la, mais man mon frère, haine boobu laa bëgg ñu taxaw ci tuuti parce que ñun Sénégal tàmm nañu régime bu ñëw Daal di ubbi benn chasse aux sorcières jëmale ko ci ñi nga remplacé. Mais ñii seen lu bees li ñu indi Sénégal, lu garaaw mooy haine boobu.
Non, dafa yéeme.
C'est-à-dire man seen haine boobu.
Xam nga xam nga lu grave Mooy est-ce que sénégalais ñi ngi rendre compte?
Man laa comprendre lan la.
Mooy parti politique bu ñëw am sa gang. Boo amee sa gang, ñëw ànd ak sa gang, gouverner Sénégal nu mu la neexee, defu la neex, utiliser justice bi, xeex ak say ay nit ne ñi ñooy sa noon, ñi ñoo la doon toroxal, ay nit, say nit ànd ak yow di la défendre, nga toog ci pouvoir bi, def li ngay def, caxat caxatee ko, après dem sa yoon, keneen ñëwaat encore. À chaque fois day am ay gang yoo xam ne ñoom ñoo ñëw, parce que man loolu laa fi gis. Ah, man gisuma kenn koo xamante ne dafa nekk leader, bëgg Sénégal, am pas-pas, am lumière, bëgg dimbali Sénégal, taxaw ci. Te bu cas bi ci gën a critique mooy kaaw ñoom Ousmane Sonko yi nag. Kaaw Pastef bi moo ci gën a doy waar.
Mais leeral loolu, mon frère.
Xam nga lu tax? Parce que non, buñ demee ba nag, ma wax dëgg Yàlla, ñuy téye Moustapha Diakhaté parce que dafa ni protocole bi. Man fii benn jour wax naa fi ne, wax naa fi bi ñuy def rentrée cours et tribunaux yi, bi Diomaye di dugg si noonu. Ndeysaan, paa bi di ko nuyu, paa bi gaañu nem si Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Kii ko nii ba Papa Badio Camara.
Badio Camara, ndeysaan, moom moo dóor kii. Ne leen gestu leen, président ngi ñëw. Protocole bu toll ni président di dugg ci salle bi, yéen ñaar ngeen di waxtaan, wan ko ginnaaw.
Waaw, wan ginnaaw ba xaqataa bi tàppante.
Président conseil constitutionnel taxaw di leen waxaat pour ngeen gestu nuyu président. Ma ne lii bu fekkee respecté wu leen sax institution yi. Bu dee respecté wu leen Diomaye, mais ngeen respecté institution yi sax. Ngeen respecté institution yi. Mais loolu mais Sénégal état de droit la. Mais critique fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Mais Ousmane Sonko lan la critiqué wul Macky Sall?
Lu ne.
Ousmane Sonko lan la xeexewul Macky Sall? Lan ci lan la waxul? Ci ban sujet la duggul? Am na si yoo xam ne man yi may wax nii sax tey, bu ma ko seeroon ci internet bi, li may wax nii moom moo ma koy waxal, du ma wax, damay bës rek moom muy wax li may bëgg a wax nii. Pour te dire que amul propos, amul lu mu waxul. Léegi nag yow nag nga mën a ñëwee gouverneur réew ba pare, nga ñëw ñu jox la ko ci jàpp ne yow da ngay ñëw dimbali nit ñi, ci jàpp ne yow da nga ñëw pour dindi injustice, da nga ñëw pour libérer justice sénégalaise. Yow nga ñëw dindi loolu yëpp, nekk ca la la neex ba pare ne kenn du ko wax. Après bëgg jël encore, nga jël, bëgg jël prison bi, bëgg prison bi utiliser ko quoi envers les gens. Mais lii lan la?
Kenn xamu ko.
Mais lii lan la? C'est-à-dire lii fan la jëmee Sénégal? Fan la jëmee Sénégal?
Mais gisoon na ñoom seen but mooy justement confisquer liberté yi, liberté, surtout liberté d'expression, tiital nit ñi, napp leen ba nga xam ne kenn dootu ñemeti wax seen dérive. Parce que boo xoolee ñi jàpp ñëpp, jàpp yóbbu la instruction, yóbbu la fii, noppi loola. Am na ñoo xam ne ba ñu génnee waxatuñu, am ñoo xam ne ba ñu génnee li ñuy wax sax dañuy def jël ay précautions. Omar Sow yu noonu seen prochaine lañ ko yóbbu seen, te jàppaguñu fi kenn koo xam ne dafa saaga, dafa leen a saaga wala mu te ñoom seen ay ñoñ ñoom.
Non, loolu xam nga loolu dañ ko doon jooy ci régime Macky Sall. Di expliquer ne à chaque fois ñi far ci pouvoir, ñoom du ñu am benn problème. Lu ñu def rek après ñoom dañ si mën a génn. Mais cas bi nii, xam nga ak Ousmane Sonko, xam nga ak Ousmane Sonko mënul bokk sax ak Macky Sall ba tey. Xam nga lu tax? Parce que Ousmane Sonko dafa am lu mu dund loo xam ne kenn dund ko fii. C'est que yooyu dama bëgg nit ñi xam ko quoi, ñu fàttaliwaale ne dafa am loo xam ne Ousmane Sonko da ko dund, ñun kenn dund ko fii. Ci homme politique. Ñun moom mu def ay erreur am. Régime bi fi nekkoon nekk cuune, topp ko ci ay erreur am, xam nga. Mu utiliser loolu, xam nga. Mais am si ndam quoi, te ndam boo xam ne àdduna yëpp ko topp, ànd ak moom, réew mi yëpp ko topp, ñëpp topp ko, ñii di ko ñaanal, ñii di julli guddi, ñii di jël seen i doom. Man dama gis ay paa yi wax dem leen ngeen libéré Sénégal.
Ak xutba bi nag, ñii da ko xutba.
Mais nu muy def, mais nan lay def ba réussir lii nii? Yow en un an ñëpp suur la, ñëpp Sénégalais bàyyi nañ leen de.
Mais est-ce que yëg nañ ko?
La ilaha illallah.
Est-ce que yëg nañ ko?
Sénégalais yo, lan moo waral yenn arrestation yi nii?
Dëgg la.
Lan moo waral yenn arrestation yi? Mais bu dee intimidation la, ñoom ñoo la gën a xam ne nit ñi ragaluñu. Ñoom ñoo la ko gën a xam.
Mais que ñoom lu ci jublu ñoom si jàpp yi, jàpp jàpp yi.
Mais boo naree daan da ngay nekk cuune. En un an loo xam ne Macky Sall def na 12 ans soo koy def, ci fin mandat am la ko def.
Waaw, fin mandat.
Yow nga ñëw en un an nga bëgg def ay arrestation yoo xam ne kenn xamul arrestation wu lan la. Bàyyi say Kayre, bàyyi Azoura Fall, bàyyi lan, noonu laa la ko waxee woon fii. Ñu bàyyi leen ñu dem seen yoon.
Ni nga ko
Après nga jàpp Assane Diouf, xañ ko këram, xañ ko njabootam, tabaskiwul, fàtte ko si kaso bi, boobu léegi waxoo dara si moom.
Dara.
Ah, Moussa Diakhaté mi dafa wér.
Warul wallaay.
Kii bu dee si kaso bi lan lañ si wax, lan lañ Sonko? Mais maanaam ñii tey justice bi tey ñii bu ñu téye Moussa Diakhaté bi, c'est parce que da doon corriger protocole bi. Ah, ci ay ma ne la bu dee si kaso bi lan la ñuy wax? Mag bu toll nii am 60 et quelques ans, ñu jàpp di ko jaamanteloo si kaso bi.
Lan lañ koy wax? Wallaay.
À quoi Moussa Diakhaté les dérange?
Garde à vue, dafa ko ay retour de parquet.
Mais lii pour lan la? C'est-à-dire man dama ne Lan lañ siy gagné?
Humilier ko, waaw.
Lan lañ siy gagné? Humiliation benn nit, pouvoir, état ak doole bi mu am.
Ak ñëpp booloo jox la, ñëpp di la seetaan. Kilifa diine yaa ngi lay xool, kilifa aada yaa ngi lay xool, ñëpp di la xool. Nga jàpp mag bu toll nii bijaa ba weex tàll, amul dara lu mu def loo xam mën nañ ko téye. Amul dara. Xam nga tey ñun, xam nga yow tey Moussa Diakhaté su nekkul si dëgg duñ ko wax yaa ngi si dëgg, parce que Yàlla ñun kenn jaraluñu Yàlla, ñun Yàlla lañu àndal, ànduñoo kenn. Tey bu nekkul ci dëgg ñoo ko wax nekkul si dëgg. Mais ñii lan lañ arrêté Moussa Diakhaté? Ma dégg jeune presse bi di wax naan Moussa Diakhaté dafa li ñu leen corrigé ne Diomaye moo war a nekk si digg bi, xaw ma ñuy topp si ginnaaw, mais loolu lan lañ si jàppaate?
Ah, bu njëkk bi tam li ñu ko jàppee woon, baatu alko lañ ko jàppee, baatu alko lañ ko jàppee woon, tëral ko ci beneen 3 mois xaw ma.